Cissé, yow dañ la dénk direction des mines, nga nekk fay at, jot nga def politique, ndax 2014 nekkoon nga candidat ci élection locale yi, amoo ci ndam. Ay élection ñëw na fi, ngay ñëw di ci jàpp lu mel ne référendum 2016, 2017, député yi nangam nangam, mais biñ la wàccee da nga raar, dëkk bi na mër na réer, kenn gisu la, kenn déggu la, kenn gisatu la, du ci dara dara. Ban tabaat la nga doog a ñëw? Loolu lu moom lu ko waral?
Waaw, non, c'est-à-dire que tamit Baye Mbacké, ban wàccee réeruma, parce que xam nga mois de mai 2019 laa jógee direction des mines et de la géologie. D'accord. Bon, fi jógee mois de mai 2019, li ma njëkk a def mooy une réunion boo xam ni de toute la coalition nu def ko. Madame le maire Binta Kébé organisé na fi, yaa ngi fàttaliku, une marche pétrole. Damaa jógee ba Dakar ñëw fii fekk ñu fi ak yeneen dox yoo xam ni def na ko ci wàllu ay ndaje. Te nag sama présence rek taxul ou absence que yëf bañ a dox, parce que même boo xoolee ci wàllu activité, mën nañ la génneel yi nga xam ni ay activité def nañ ko fi, muy réunion yoo xam ne jigéen ñi def nañ ko ba nu tudd coalition bi. Noonu ci loon dox tuuti, mu tombé ak affaire Covid 19 bi, du ko fàtte. Donc mois de mars 2000, comment dirais-je, mois de ba Covid 19 bi déclenché, damaa taxaw ni ñëpp.
Mbas mi moo tax nga taxaw?
Déedéet, taxaw ma, maanaam activité de regroupement amul, mais lépp lu xew fii ci Kébémer ci wàllu activité, yónnee naa ca, fekk naa ko ba am na loolu ma ci def, muy ci ay programme Covid yi, muy ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dama ko toog di koy lim. Maintenant activité politique moom, muy opposition, muy pouvoir, activité religieuse, lu ma ti doon, nguur gi jëloon na ndogal ni loolu lañ ko teg ci suuf. Bu ñu ko tegee ci suuf it, amul regroupement, amul dara, ma téye sama bopp taxaw. Waaye tekkul ni ci wàllu politique am na loo xam ne noo ko doon def, parce que tamit nekkul période boo xam ni c'est des périodes de manifestation ou autre. Donc lire que ni 2019 dañ laa wàccee nga toog, déedéet, man bu ma wàccee nga toog, kon doo leen ma disaat.
D'accord.
Waaw, donc loolu mooy situation bi.
Alors, d'accord.
Mais du caaginu, comment dirais-je, 2019 wàcce na la nga toog 2000, parce que man mooy ba ma yéegaat diggante avant may wàcc ak may yéeg, am na lu ma fi def.
D'accord, mais ci wàllum, bala ñoo dem ci Issa, direction des mines bi nga xam ne fa nga nekkoon, mais ci xëyum ndaw ñi moom, Cissé, mosu ñoo dégg ñu ne doomu Kébémer xëy na foofu, te def nga fa ay at yu bëree bëri ba yoroon nga ab société. Ñeneen ma ñoo jël foofu ñu
Non, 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 loolu tamit man baaxewu ma naan maa def, maa def. Ñi ma def moom, xëy na boo leen toogee moom dinañ la wax, parce que tamit du ma toog naan diw jël naa ko.
Ñaar ba ñetti nit, ñeent.
Man du ma la sax ñaar ba ñett, ñoom daal ñi ma jël.
Ndax dégg na ñaar rek mës a jël ñu liggéey ci wàllu woowu.
Waaw, non, te ñu jëlul kenn. Tane na ñu jëlul kenn, te Yàlla dogal na ni bu may jël, jëlewuma ko sama biir kër. Bu dee même bu doon sax benn, jëlewuma ko sama biir kër. Jëluma sama jarbaat, jëluma sama rakk, damaa jël doomu Kébémer te xooluma. Donc am na ñëw doomu Kébémer yu fay liggéey. Donc te direction bokkul ak société aussi, il faut ngeen def la différence.
Kon boog bii moom mën ngaa jël ba doyal.
Déedéet, man maa jël ba doyal, ndax man maa dénk alalu réew, am kóolute ci man ci wàllu gestion, ci wàllu lu ñëpp bokk.
Kon lan Waaye xanaa mën ngaa def ne Siré Dia poste bu Thiès wala.
Déedéet, man dama Siré Dia, man maay Ousmane Cissé. Siré Siré, Ousmane Ousmane. Man daal maa ngi sant Yàlla ba président de la République koy sant ak gërëm ba mu jëlee yëfi teg ko samay loxo. Xam naa li ma war, xam naa li ma war a def ak lu ma warta def, xam naa li ma mën ak li ma mënul. Li ma xam daal mooy incha Allah lépp loo xam ne mën naa ko mu war a ñëw Kébémer dinaa ko def. Waaye quant à jël alal ñëpp bokk, Sénégal gépp bokk, nga féetale ko benn néeg ba benn kër, loolu Ousmane Cissé du doxee noonu. Waaye du ma sédd mukk di commencé sama kër, ndax lépp loo xam ne ko war a séddale mu ñëw Kébémer, sama kër a cay mujj.
D'accord.
Loolu daal xam naa ko. Maintenant nag Ousmane du Siré, du Samba.
Ok.
D'accord, alors Issa.
Voilà, foofu Baye, yàggul dara, gis nañ le ministre Dame Diop ñëw na fii doon inaugurer le pôle de l'emploi Mu nekk ci préfecture bu Kébémer ba.
Le pôle d'emploi et d'entrepreneuriat de Kébémer.
Est-ce que loolu jàpp nga ne mën na saafara jafe-jafe ndaw yi, parce que war nañ fa dem di jël foofu ay xibaar ci wàllu formation wala ay wàllu financement?
Waaw, loolu ko tax a jóg sax, parce que président de la République Macky Sall dafa décentraliser li ñuy wax mooy service yi nga xam ni dans les 45 départements du Sénégal, 40 départements yi ak juróom, dafa def ay services yu mel nii pour que xale yi, ndaw yi, mag ñi ak képp ku soxla liggéey, ñooñu gën laa jege. Da nga daan dem Dakar di déposer, baa dem Dakar di wëri lii baa nangam, lépp mën nga kaa am ci place boobu.
Donc xam nga ni day wàññi coono ci wàllu wëri këyit, ci wàllu déplacement ak yooyu yëpp. Te bu jeunes yi, département de Kébémer am nañu bërëb boo xam ni képp koo xam ni ci wàllu projet la, baa ci wàllu xëy, baa ci wàllu liggéey, boo fa demee ñu jàppale la, wan la ban yoon ngay jaar ak nan koy defee. Donc loolu def naa ne lu am solo la que Dame Diop donc bu ñëwee fii donc taxawal loolu, dañ ko ci remercier le président Macky Sall. Te tamit ñu xam ni possibilité am na pour créer emploi, possibilité am na pour affaire entrepreneuriat, possibilité am na pour affaire financement, possibilité am na pour accompagnement. Loolu moo nekk problème yi nga xam moo gënoon jafe, te léegi ña koy def dañoo ñëw jege si askan bi. Bu ko defee tey jii ci département de Kébémer, biir commune de Kébémer lay nekk, département de Louga dina am nangam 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 yëpp man.
Linguère, et cetera.
Voilà, ba tey rek ñu gis na tamit Ousmane Cissé daan na amal fii lu mel ne ay Marmite du Cœur, daan na fi organiser ay journée ci vacances yi di xarafal ay xale ak yu mel noonu. Loolu ñu gis ne léegi dafa mel ne da nga bàyyi loolu wala parce que ne sax gis nañ ci koor gi nga jox sëriñu daara yi ay ceeb ak ay diw ak yooyu.
Xam nga yéen tamit nag sama gars yi, dafa naa ni xam naa ni affaire journaliste ngeen def rek poser question, waaye mën ngeen a tontu seen bopp. Yéen xam ngeen ni 2 at yi moos, ku nekk tal nga sa bopp naan ay Marmite du Cœur ak i xarafale xale.
Mbas meeg yooyu.
Mbas mi moo lëmbee ci àdduna, Marmite du Cœur amul. Xarafal xale yi ban ci waxtaanee ak médecins yi, dañu daal comme que jàngoro ji am na, wóorul. Mu looloo tax yooyu taxaw, maanaam ngeen daan àdduna soppeeku na, te li xew ci àdduna bi dafa war a soppi lu bëri ci suñu doxalin. Donc looloo tax Marmite du Cœur amul, xarafal xale yi amul. Dangay xool avant ñu koy arrêté, ñu ngi toll ci 1100 presque ak fanweer ak 50 xale yoo xam ni xarafal na leen fii ci commune Kébémer, 1150. Léegi Marmite du Cœur bi comme ko amul, gone taalibe yi dañoo damay dem fële marché, xale yi karma ni ma: "Ah tonton Ousmane, ñun de bàyyi nga nu." Ma ne: "Ah, lu tax ngeen ne bàyyi naa leen?" Ay xale yu ndaw ñun ma: "Ah tonton Ousmane, ñun affaire Marmite du Cœur bi gisatuñu ko." Sama yaram daw ci man daal rek, te xale yi daal loo leen tàmbal na nekk jàmm te dee ko di def. Ba ma demee ba toog ba sama xel dal, ma ni comme que noom 2 at yii wax nañ dëgg, def ma Marmite du Cœur, ci laa dem jëli li nga xam ne moom mooy ceeb boobu ngay gis ak nu mu tudd diwlin yeeg yooyu, lu toll ci presque 88 plus 12, mu nekk presque 102 daara, ku nekk nu jox la dund ak dëwlin pour jàppale leen ci weeru koor gi. Loolu moo waral loolu. Mais donc toujours jàpp leen ni 2019 te Yàlla na gaaw jeex ba léegi nii, lépp lu fi waay daan def, mbas mi mooy changer doxalin bi, mais tekkiwul doomu aadama yi danoo bàyyi ba danoo teggi seen tànk, mais danoo changer ñuy doxalee.
D'accord, ban lecture ngay def ci wàllum njàng mi? Bu yàggul maye nga fi synthèse philosophie.